Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen bége bu baax. Yéen ñi xam ni yéenay safoo sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi ñëw ak yéen ci secret yi xam ni moom la ñuy gëstu bis bu ne, di leen ko indil. Lépp da ay njariñ yoo xamante ni nit ki mën na koy jëfandikoo ci ak dundam, ci benn amu si ci benn jafe-jafe. Sa nii ñu la koy waxee tamit, amul dara loo xamante ni rek téye nañ ko si niñ la ko waxee. Boo ko defee noonu, incha allahu, Yàlla mi xam ne mooy nungu de, Yàlla mën na ko nungu sa, Yàlla na ko sunu boroom nungu. Mbokk yi, ñaan gi nag moo nekk nii, mooy wasamaa wa taarixi, moom ngay bind ñetti yoon. Waaye nag kan moo koy bind? Mooy ki xamante ni dafa amee rab, muy faru rab wala rab da ko yàqal, ak nu mu mën a amee rab bi rek, moom lii nekk na loo xamante ni saafara la si moom. Bu fekkente ni rab dalaa téye ba mënoo am boroom kër, wala ngay góor rab téye la ba mënoo am soxna, wala ngay tëdd guddi di gént di jaxasoog jigéen yow góor gi, wala yow jigéen gi ngay gént di jaxasoog góor gi, yooyu yëpp rab moom moo koy teg nit. Waaye nag bu boobaa yaa ngi bind wasamaa wa taarixi, nga bind ko ñetti yoon. Da ngay bind bu góor, bind bu jigéen, bind bu ngunu ŋaana. Noonu nga koy bind. Waaye soo koy bind nag mbokk mi, ni ñu la ko waxe nga koy bind. Kullu aaya da nga siy def maaliki yow mi diini. Kullu aaya rek yaa ngi def maaliki yow mi diini ba ñetti saar yépp jeex. Moom bu dee ku mën a bind moom, bu ko déggee dina ko xam. Bu dee ku mënta bind tamit, bu ko joxee ku mën a bind, incha allahu bu ko dégloo rek dina xam ne nii lañu koy binde. Waaye mbokk mi, soo paree nga def ko saafara, nga wut jaarob xaalis def ko ci saafara bi, nga wut doomu laaj nga def ko ci saafara bi, nga di ci sangu, di si naan, nga naan si ba màndi, sangu si. Incha allahu mën nga ko def diirum 3 fan. Incha allahu sunu boroom dina la tàqaleeg rab nu mu gën a gaawe. Yàlla mi xam ne mooy nungu ay ñaan, Yàlla na sunu boroom nungul ñu ko, nungul ko bépp jullit. Sunu mbokk yi, yéen ñi xam ne yéenay safoo seen chaîne bi di Wade TV Pire, ñu leen di wax ni mën ngeen di jaar ci numéro téléphone yi. Képp koo xam ne bëgg ngaa seetlu ak yitte boo am rek, mën ngaa jaar ci numéro yi. Incha allahu den la ci taxawu ba loola saafarawu. Yàlla na Yàlla fajal ñu sunuy aajo, fajal ko bépp jullit.